Incha Allah. Moo tax yéen la jeunesse consciente bi toog ne xalaatatu leen di mbëkki, ndax Sénégal lépp a ngi fi. Suuf saa ngi nii ne yambalang, suba ba léegi ñu ngi daw ci àll bi, suuf kese la, suuf su kenn bayul. Ñu am 700 kilomètres de côte, war a mun a napp, war a mun a sàmm, àll baa ngi ne nii. Ñu am ay ressources naturelles, te dafa am lu ñu diglante woon ak yéen, mooy ressources naturelles yooyu tey la nañ ko, waaye ñun bu ñu yegsee dinañ fexe ba delloo si ko ci réew mi, te ñu ngi ci, te dina dellu si de. Luy pétrole, di gaz, di zircon, di phosphate, di leneen ak leneen, bu ñu paree liggéey bi ñuy liggéey, bu dee Sénégal ñett la ci amoon, dina ci am juróom-ñeent wala 10 bu soobee Yàlla. Kon Sénégal bu amee loolu lépp dellu si nag, nee naa leen ci seen jàmbaar, ñu ne Sénégal am na dirigeant yu mu war a am, mooy am nañu xam-xam, am nañu gis-gis, bëgg nañu réew mi, seen loxo set na. Waa lan la nit di jële ci gaal naan maa ngi génn? Lu fi jara daw bay daanu, lu fi jara yàkkamti? Moo tax yéen taxu leen ma wax, parce que yéen jël ngeen engagement ak ñun. Waaye à toute la jeunesse nag laa bëgg a wax, on ne vous laissera pas prendre les pirogues pour sortir de ce pays. Duñ ko def. Xale bu am 17 ans, 18 ans, 20 ans, tolloogoo fay am bay ñàkk. Pression sociale bi ñuy wax warulaa tax a jël gaal di risquer sa bakkan bii, parce que yow laay la première ressource du pays, yow jeune bi. Kon yéen waxuma taxu leen maa wax, waaye duñu bàyyi mu continuer xale yi di jël gaal, ñu naan chaque jour nangami bakkan rot na fi. Gis ngeen bi ñu mujjee am noonu, ñu naan 34 personnes la ñu fekk ci gaal gi. Su ma leen waroon image yi, bi affaire bi ñëwee, dama ne président, dama woo président ne ko: "Président, defe naa lii dañ ko war a publier ba ndaw ñëpp gis ko, parce que lii dara jaru ko ci àdduna." Mu ne ma: "Mukk, les images sont trop sensibles." Ma ne ko dañuy flouter image yi rek, ñu wane gaal gi, flouter image yi ba nit ñi gis corps yi ni ñu entassé. Nga war a xalaat ñooñu dans quelles conditions de souffrance ils ont dû perdre la vie. Amatooloo lekk, amatooloo naan, nekk seul ci gaal goo xam ne kenn xamul fu mu jëm. Lan moo ko fi jar? Réew nag, su dee les autorités politiques sont des responsables, loolu war nu ma leen bëgg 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 bëgg. Xam ngeen ni suñu diggante ñun ak yéen relation de vérité la. Nu ma leen bëgg bëgg bëgg, bu ngeen ko bëggoon def, damay wañ seen loxo ne leen duma leen bàyyi ngeen def ko, parce que vous avez 20 ans. Su ñu nee 2050, vous avez 20 ans. Man xaw ma ndax 2050 na ba fi fekk de, xaw ma, waaye am nañ njort ni li ëpp ci yéen dina leen fi fekk, incha Allah. Kon lii ñu commencé jëmbat, c'est pour vous, c'est pas pour nous. Yéen a war a toog accompagner ñu. Moo tax ñu jël ay mesures fermes. Loolu bokk na ci suñu réalisation ci 6 mois yi, ndax bi coow bi commencé waatee, ndax ñëpp xam nañ ni bu tàngoor gi duggee rek xale yi commencé. Politiciens yi nga xam ne lu xew ñu essayé ko politiser. Man de, bi ñu nekkee opposition, bi coowal immigration amee, dem naa ci tefes bi waxtaan ak jeunes yi. Mais lan laa leen wax? Bu leen dem, toog leen ñu liggéey réew mi. Bu dee niñ koy ree baaxul, ñu xeex ba jëlee fi ñi. Un politicien responsable noonu ngay doxalee. Waaye yow yàkkamtiwoo lu dul la misère du peuple. Même nit yu dee da nga koy politiquer. Gis ngeen li ñu doon essayé def Bakel, moo tax waa Bakel ne leen ñun soxlawuñu leen fi de. Foog ni mun nañu wëlbati. Waa ñoom ña demoon Bakel naan dañuy dem Bakel ba bëgg a dem forcer passage ba, lan lañ yóbboon? Ñetti butéelu ndox, juróomi paquetu biscuit. Est-ce que ñoom mën nañu def lu ñu deful ñun? État mi génnee 40 milliards, ne 8 milliards yi pour secours la, la ca des pour reconstruction la. Est-ce que ñoom mën nañu génne loolu? Kon nooy politique, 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 da nga ci war a ànd ak dignité, ànd ceeg humilité, ànd ceeg pudeur, ba doo politiquer lu ne. Mais bi coow li nee gañ, ñun dañoo jël ay mesures. Tey jii, démb rek Dégg ngeen benn gaal goo xam ne marine nationale intercepté na ko à xawma ñaata kilomètres des côtes. La ca nekkoon waroon na mat peut-être 150 ou 200 jeunes. Génne nañu police, génne nañu gendarmerie, waaye bii pas génne nañu sax armée nationale, parce que duñu seetaan ñu naan nangami xale dee nañu géej bi. Loolu mënuñu ko nangu. L'avenir est ici chez nous. Te bu ngeen àndeek ñun, jàppale ñu ci li ñuy liggéey, fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu. Waxoon naa leen ko bi ñu ne opposition, bientôt tubaab yi ñooy bousculé wu pour ne nañuy def naka la ñuy def ba dem foofu ñun, ndax tubaab yi ñoom ñoo ñu gën a soxla de. Keroog bi ñu représenté, bi ñu daj, bi ñu recevoir le premier ministre espagnol palais, ñu toog, délégation yi toog waxtaan. Maa ngi wax seen benn ministre ne ko: yéen, ñun bu ñu defee li ñu war a def fii ci réew mi, yéenay ñëw ubbi fii ay bureau di saraxu pour ñu abal leen ay ndaw yu leen dem jàppale tuuti, parce que vous êtes des populations vieillissantes sans main-d'œuvre. Ñun nag jeunesse bi moom mooy suñu principale richesse, moom la ñu war a transformer en dividende démographique. Ci loolu lañ nekk. Moo tax ñu ne duñ leen bàyyi ngeen dem dans ces conditions. Ku am kayit yu leer nañ bëgg a dem, yoon baa ngi nii. Waaye jël ay gaal wala topp désert bi, mënuñu ko nangu, ndax suñuy doom ngeen, suñuy rakk ngeen. Lu ma yéenewul sama doom, duma leen ko yéene. Loolu mooy la vérité. Kon jeunesse de Mbour, jeunesse du Sénégal, nous avons une occasion unique. La ñu lancé keroog, dañ ko tuddee agenda de transformation. Nous avons une occasion unique de transformer ce pays. Ñu war koo def ci diir bu gàtt gàtt gàtt. Bu dee askan wi booloo nañu ci gannaaw président Bassirou Diomaye Faye, booloo ci gannaaw gouvernement bi ma jiite, mën naa leen wax ci diir bu gàtt gàtt gàtt, yéen di ngeen ci gis résultat boo xam ne dina kawe seen njort. Donte ñoom yàqoon nañu yàq bu garaaw a garaaw a garaaw, waaye un peuple boo xam ne am na volonté. Est-ce que xam ngeen ni Chine bii nga xam ne tey mooy première puissance économique, il y a 40 ans les Chinois étaient dans la famine, lu ñu lekk amuñu ko woon. Kon conviction ak gëm sa bopp, xam ni Yàlla def na fii lu war a développer réew mi, loolu moo ñu dese. Loolu nag am na jéego buñ ci njëkk a def, waaye am na ko wax léegi, match kenn du ko gagné ci premier mi-temps. Même boo dooroon 7-0, deuxième mi-temps ngay nelaw. Yàgg nañ fay gis remontada. Kon li xewoon mars 2024, premier mi-temps bi la woon. Deuxième mi-temps bi nag mooy 17 novembre. Bu ngeen joxee président Diomaye présidence de la République te xañ ko Assemblée nationale, ndax dina gouverner? Surtout nag bu ñu amee opposition bu irresponsable comme bii nga xam ne seen tappale demoon nañ sax ba ne dañoo bëgg a daaneel gouvernement. 1960 ba léegi mosuñoo daaneel gouvernement. Ñoom ñu ne dañuy daaneel gouvernement bi. Kon lenn moo mën a mottali deuxième mi-temps bi, ñu sécuriser le score, mooy le 17 novembre ñu jox une victoire éclatante et écrasante au président Bassirou Diomaye Faye pour mu mun a appliquer sa politique. Loolu nag pour mu am, na woon fa woon rek. Ah, am na loo xam ne duñ ko fàtte, mooy na jeunes yi ñi jëlagul seen carte nañ ko dem jëli, parce que carte mooy wote. Benn ñaareel bi, nañu maintenir la mobilisation. Tey lañu am 2 fan ci campagne, des na 18 jours ci campagne bi, 18. Donc suñu wëlbatikoo ñun continuer dem Kaolack, continuer dem Casamance, continuer dem feneen. Dama bëgg mobilisation bi ngeen def tey ngeen maintenir ko, dugg ci dëkk bi, dugg ci marché yi, dugg ci kër yi, continuer waxtaan ak les derniers indécis, ñu xam la pertinence de li ñuy def ak fi ñu bëgg a jëm. Fi may daanelee nag mooy tey dëkk yu bari yu ma jaar wax nañ ñu affaire ndox. Démb ba léegi région de Thiès mbirum ndox lañ ñuy wax. Moo wax leen ni le projet du grand transfert d'eau bi ngeen dégg, nga xam ne xëy nañ ko ci plus de 800 milliards, muy l'un des plus importants projets, te lancé nañ ko ba Choisir nañu entreprise bi ko war a def ba pare. Projet boobu, li mu war a régler ci ndox, c'est le triangle Touba, Mbour, Dakar. Bu soobee Yàlla, dinañ ko réceptionner avant 2029, suñu fin mandat, incha Allah. Bu boobaa coowal ndox bii ñuy wax dootu fi am. Xanaa ku mu amul xaalis pour defar branchement, waaye ndox moom dina am bu mat sëkk ak qualité bi ci war a am, ba citoyen bu nekk nañ ko bindee ci ndox mi, ci courant bi, ne d'ici 2029 dañu war a am 100 % de couverture. Noonu lañ ko waxee ci ndox mi. Kon la ca des mooy peuple bi, parce que vous avez les dirigeants que vous attendiez. Il faut soutenir ces dirigeants, parce que si vous les soutenez, vous vous soutenez vous-même. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox di daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu, mbokk yi, muy ay kaddu yu am solo yoo xamante ni le président Ousmane Sonko yëkkati na ko ci meeting bi nga xamante ni tey moo amoon fii ci Mbour, gannaaw caravane bi mu def jóge Joal ñëw Mbour ci grand méga meeting bi nga xamante ni tey moom la def fii. Gis ngeen kaddu yi mu yëkkati, waaye tamit rassuré jeunesse bi, waaye tamit daal di feddali li nga xamante ne mooy kóllëreem ci digganteem ak jeunesse bi. Waaye kaddu yi am solo yoo xamante ni ñi fi jël kaddu yëpp wax nañ ko muy.